Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd jëkk Hadj Mansour Diop.
Merci Ousmane Sonko. Dafa mel ni chaque jour nga permettre waa Sénégal ñu am leçon bu bees ci wàllu justice ak wàllu xam nan la ñuy dundee, ndax détournement de mineur xëy na ci sa jugement la ko Sénégalais yi bari miine wala ñu xam sax existence am nekkati ci wàllu yoon. Leçon la boo xam ni tey dina servir ñu bari waa Sénégal grâce à vous, ndax topp gi ñu lay topp ngir daaneel la ci wàllu yoon. Merci Ousmane Sonko, parce que yaa tax ñu xam ni nit ki nekkate mun nañ ko barricade, tëj ko këram pendant presque 2 mois ci lu amul benn justification te dara du ci mujj. Nekkate loolu am na lu ci yoon bàyyi, Sénégalais yi mën a comprendre ba tax na kuy defati di nga xam li ngay def balaa ñu laa tëj sa kër te doo bouger. Yaa tax ñu xam ni nekkete ku ñuy topp xaalis bu bari pour nga indi ci ay leeral, indiwul leeral lu dul ni moom la ñuy jàppandal léegi mu ni yow mi ka laaj xaalis bi da nga ko diffamé. Tax nga ñoo xamaat lu bees ci wàllu yoon. Tax nga ñoo xamaat ci wàllu yoon nekkete justice mun naa jël dogal ba noppi, administration ni ko non, duma def li nga wax. Justice attewaat, mu ni waat ko non. Justice jëlaat dogal, ñu ni waat ko non. Tax nga ñoo xam ne nekkete ay coow loo xam ne décision justice waddagul mën naa tax ñu rajale ci fichier électoral, raje sax ci fichier électoral. Sénégal yu bari xamuñu woon ni mun na nekk. Dañu foogoon ne rek boo amee casier judiciaire bu viergeul mun na la indil ay jafe-jafe ci wàllu justice. Merci, parce que tax nga Sénégal yi ñëpp gën a vigilant, gën a prudent, xam ni lu nekk mun na leen bette nu nekk ci wàllu yoon. Donc mérito nga jaajëf ndax ubbiwaat nga suñu ay xel. Bi ci mujj nag mooy nekkte lu ñu la topp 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 mënulaa tee nga jël sa ay droit ak sa li la yoon jàppandalal, ndax nekkte ci fulla la bokk. Yaa ñu tax a comprendre, comme ni ko sa avocat waxee, ni nekkete li ngay bëri bëri ay militants ak ay soppe ba boo soxlaa 10 milliards sax balaa midi ñu toppatool la ko. Caisse de dépôt et de consignation dana bind aw xët wuy wane ni du la jox certification ni versé nga xaalis pour mën a doon candidat ci élection présidentielle yi. Foofu laa jëmoon parce que foofu moo reetaanlu. Bu ñu sukkandikoo ci avocat bu Ousmane Sonko, maître Ciré Clédor Ly, mooy Ousmane Sonko défaut de quittance wala défaut de certification pour joxe caution mooy li tax ñu éliminer ko ci élection présidentielle yi. Yéen waa Sénégal da ngeen doon foog nii dañu ko éliminer ndax justice digganteem ak Adji Sarr, dañ ko éliminer ndax justice digganteem ak Mame Mbaye Niang, dañ ko éliminer ndax justice ci digganteem ak xëy na même gouvernement bu Sénégal. Nekkite li ñu éliminer Ousmane Sonko mooy amoo xaalis boo joxe caution pour bokk ci élection yi. Merci, tax nga ñoo xamaat la leen ci wàllu yoon. Nekkite caisse de dépôt et de consignation mun nga déposer sa chèque, mu reconnaître ko, jox la café nga naan, mu jox la quittance, ëlbatiku di la toppaat, di la dàq quittance bi ba ci cëppaandaw ji ñu ni quittance bi nga yóbbu baaxul ndax certifié wul accord caisse de dépôt et de consignation pour sa validité candidature. Kon Ousmane Sonko ñàkk xaalis la ñu invalider candidature am. Merci Sonko, parce que tax nga ñoo gën a vigilant, gën a prudent, ñu comprendre itam lu bëri ci gars yi li ñu capable ci wàllu politique ci Sénégal.